Di ko tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam, nee na dañ ko war a yëraat, parce que moom nee na moo gën a kawe Serigne Touba ci njàng wala ci xam-xam. Muy ko xamadi koo xam ni jàpp naa ni tey sëriñ bi am na lu bari loo xam ne ñu ngi koy seet, waaye kon jàpp naa ni tey mënoon naa demee nee ni mu demee. Mu tegaa si ni képp koo xam ne kilifa diine nga, li tàmbalee tam xarit, màggal, gàmmu, képp koo xam ne kilifa diine nga, da ngay def blanchiment d'argent ak capitaux. Mu yaakaar ne aussi tamit loolu tamit ay kàddu yu teggin wut la. Loolu nag bu ko nit waxee te nga bokk fenn, te nga amoon yéene peut-être jàppale nit ci vision bi jëm Touba, nit wax loolu ci Touba ak Tiwaawoon te amul dootul ñooñu, te kooku man ko dàq wala mu naqarlu ko te loolu lépp defu ko. Kon damay defe ni li Bassirou, li nga xamante ni moom la Omar Diagne wax, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo ko si cautionné, ñoo si ànd ak moom. Te naar bu ndaw lu mu wax ci mag ba la ko dégg, te loolu ñoom bokk na ci seen procès yi nga xamante ni moom la ñuy wax askan wi te ñi mu woon koo fésal. Loolu moo tax bi mu amee, bi ma ko naqarloo ba pare, dama see yëkk sama kàddu ci Assemblée nationale, ci kan ministre de la Justice, wax ko ni ko nel Diomaye Faye bi mu nekkee Chine la mu waxante woon ak man ni bu ñëwee dana ko def pour dàq Omar Diagne, na ko def. Loolu bokk na ci condition bi ma leen tegal ni loolu bu amul du ma ànd ak ñoom. Ñu ngi toog di xaar fan la wànnent di mujj ak ay bëtam. Beneen bi, ministre bi nga xamante mooy mbirum ndox mi ñëw ba Touba, ñetti nit faatu Touba ci mbirum mbënn mi, mu ñëw amut benn pexe wala lu mën a wax loo xamante tax na askan wi seen xel dal. Mu ne nawet bii kat Yàlla indi fi ndoxam, nawetu Macky Sall du seenum nawet, kon moom mënu si ndoxum Touba mi dara. Ma gis premier ministre yëkkatiwul kàddoom, déplacé wul ñëw fa. Ma ne kon kii la mu waxoon sëñ bi ak lim jëfee bokkul. Muy ñaari raison yoo xam ne tax na ma wan leen ginnaaw. Ñetteel bi, ma gis ni Touba dund gi muy dund ci ay jafe-jafe, ci 2 million doomu aadama di fa yeewoo. Touba amul forage, amul usine, ndaw ñi amul ñu liggéey, jigéen ñi kenn financé wu leen. Ba noppi ñaari bi ndox mi ñuy naan sax baaxul, ba nga xam ne day joxe ay feebar. Tey bu tawee ñëpp am ay jafe-jafe. Ma gis ni état bi jëlul benn engagement ginnaaw kàddoom yooyu mu yëkkati woon ni dana ko def mois de octobre, ba fii may wax ak yow defuñu ko. Ma gis premier ministre si boppam mi dëkk Ziguinchor, moins de 200 000 habitants ne fa, mu yëkkati 54 milliards def ko si Ziguinchor. Ma xam ni kon kii Ziguinchor moo ko gën a ñor si Touba, ndax mënuma nangu tey Sénégal ni mu toll, ginnaaw bu Dakar wee Touba topp si département bi, muy département bi ëpp population ci Sénégal. Yow nga dëkk Ziguinchor, nekk maire Ziguinchor, jël 54 milliards yoo xamante ni diggante 2024 bii ak 2025 ci nga ko war a dugal li nga xam mooy Casamance, bàyyi Touba, bàyyi Fouta. Yaakaar loolu injustice mënu ko passé. Ci nit ku bëgg a defar, da nga war a boole lépp. Te gis na ne ñaari weer, mois de novembre ak mois de décembre bi nga xamante ni bis 2024 si lay jeex, ci la war a jël li nga xamante ni mooy 12 milliards francs CFA, 22 milliards francs CFA ci ñaari weer yooyu pour war ko dugal Casamance. Yeneen 22 milliards yi nekk 2025. Kon weer wu nekk ci diggante novembre bi ak décembre bi, ñoom dañuy débloqué 11 milliards dugal ko Casamance. Fan la xaj? Loolu tamit ñu ngi koy xaar pour ñu wax ñu fan lañ ko war a dugal, parce que nag ni ñuy luubale xaalis moom jaaxal na ko ne fi mu toll nii. Dem na ba ci woote bi ñuy woote tey sax danañ si agsi. Loolu lépp ngir jéem a naxal xelu askan wi bokk na si. Kon loolu fekkente ne ab na, ma gis ni aussi tamit Fuuta gi nga xamante ni ku ne xam ne jafe-jafe yu ñu dund, ginnaaw bu leen massawoo bokk ak ñoom coono bi, ma jàpp ni ku mën a jox Ziguinchor 54 milliards, war ngaa mën a jox Fuuta 54 milliards. Dégg naa 8 milliards lañ bloqué, débloqué. 8 milliards yooyu ñu ngi xaar fan lañ koy dugal, parce que wax nag yomb na, waaye tamit pour mu àgg ci population bi ko soxla, yaakaar naa ni war nañ koo xool, saytu ko ba xam ñan ñoo ko war yore. Gis nañ nag ni lan moo tax ñoom jubuwuñu Fuuta, pour xam na ni ñoom bu fekkente ne électoral la, jàpp na ni mun ñu faa gagné ci élection yi ñëw.
Xam na ne gañewul foon élection yi passé. Kon ñoom bu sañoon ñoom ndox mi fa nekk ak jafe-jafe yi du jeex, parce que bëgguñu élection am Fuuta. Loolu nag, est-ce que élection dana am Fuuta, waaw wala déet? Loolu yaakaar naa ni li ci kanam rawuli bët. Ndax bu Diomaye Faye ñibbisee, déclaration bi muy def, est-ce que day wax ni Fuuta mun ñu faa dem élection, wala est-ce que day wax ne élection duñ ko war a dàq ndax nangam? Loolu am na ñu koy ruumandaat te jot nañ see waxtaan waxtaanu secret ba am na si yenn opposition yoo xamante ni jot nañ ko bëggoon a porter. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, parce que nag élection yi fi mu toll ci sondage bi ñu mujj am, ñoom 32% lan am, mooy waa Pastef. Xam nañu loolu, man xam naa ko, ñu bari xam nañu favorable leen jamono ñu toll nii, ndax élection de réseaux sociaux te li nga xamante ni moo leen wataloon élection yi passé, ñu si baree bari rëccu nan li nga xamante ni mooy wat gi ne wataloon, parce que xam na ni ay cuuna leen mun ñoo doxal réew mi. Yaakaar bi ñu amoon si ñoom ñëpp tamit xam na ni tas na, parce que man toog naa, moom toog na, lam waxoon ni bu jotee si réew mi 2 weer jafe-jafe dana ko saafara, 7 weer mënut a teg benn birig. Kon lam waxoon amul. Léegi nag nit ku nekk ci sa ay wax rek nga ko mën a jàppe, bu jëfee nga gis. Ousmane Sonko, man wàccoo na ma ak moom ci lu ma ko war a defal lépp, defal naa ko bu nekk si opposition bi. Bokk na si ànd ak moom ba dugg kaso, ànd ak moom ba nangu samay kër fii Maris, ñetti kër fii Maris Macky Sall nangu na ko, ànd ak moom ba tëj sama entreprise. Macky Sall teg na ma loolu lépp. Ousmane Sonko bi ma àndee ak moom tamit, lépp loo xamante ni ay jafe-jafe yu jëm sama kaw, gis naa ni bokku ko ak man. Bi ma dugalee si kaso bi, sama jabar mer na ma 5 weer bi ma génnee, parce que Ousmane Sonko tegul tànkam ci kër gi, te xam na ko te daane fi ñëw, ndax suur bi mu jógee kër Adji Sarr sama kër gii la ñëw, te loolu danañ si ñëwaat ci kanam. Kon jàpp naa ni moom xam na ma, man xam naa ko. Suur bi nga xamante ni sama yaay faatu na, Macky Sall mi nga xam ne moo ma def loolu lépp dafa yónnee délégation ñu jaale mu woo ma téléphone. Ousmane Sonko jaarul ci loolu. Nit nag bu ngeen dee ànd te nawlante wu leen, kenn ko da ngay xam sa bopp, te ñu li ñuy am Sëriñ Tuubaa ñu ko may du jeex. Loolu moo tax may wax Sénégal yi nga xam ñoo may seetaan te xam ne heure bu ma yëkkati sama kàddu dëgg lay fas yéene wax ak ñoom. Gëm Serigne Touba dama ko yemale ak dara. Bu ñu fi doon def 50 ans te lii nga xamante ni moom lañ war a def ci kilifa diine yi dàquñu Omar Diagne, du ma mas a ànd ak ñoo war ma jàppale seen procès. Ñu jëm nag ci loo xamante ni le 17 soreetul, parce que sénégalais yi ñoom ñooy àtte, sénégalais yi ñooy xool ba xam dund gii ñuy dund, est-ce que dañoo bëgg mu continuer ci neex, waaw wala déet? Est-ce que dañoo bëgg mu naqari continuer faw ci 5 at yi, waaw wala déet? Loolu suba ñoom ñoo jël seeni matuwaay